شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk yi topp Saabal tomb net ak Saabal TV, ni ki ko Saabal baaxoo ci weeru koor wu ne ak jotaay diine yu am solo ci biir koor gi. Alxames ju ne ginnaaw ndogu di ngeen am seen woppaw tontu laaji diine, Sëñ Baara Gueye di ko siq ak boroom xam-xam bu mag bi di Sëriñ Alioune Badara Ndiaye. Mbokk yi, képp ku am laaj bu aju ci diine, jokkunu ci limat gi ngir mën a jot seeni tontu: 76 662 34 02, 76 662 34 02. Mbokk yi, jotaay diine baa ngi di jotaay bu am solo, bu ko kenn wuute ngir mën a jariñu ci seen diine, yokku seen xam-xam. Mbokk yi, ku xamut day laaj, ku laajut nag lu ko dal moo ko teg boppam.
قريب أجيب دعوة الداعي